Mais loo gis am na ku ci gën. Nit ñi yonent yee ci gën, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci mel nu kenn melul. Yonent bi kenn la. Sañ nañu wut association tudde ko kennal Seydina Muhammad. 124 000 prophètes la Yàlla am, 313 ci gën, 25 ci gën, ñoom la Alquran indi seen tur, juróoma ci gën. Juróom ñi ci gën, ñeent ñi bi Sëñ Tuubaa di def tawasul ci ñoom ci Tuhfatul Mutadarri'in, ñaar ñu nekk xam bu way la leen boole. Tudd Rasul lay julli ci moom door a ñaan. Kon kay bokkul ak ñoom.
Déedéet.
Rabbi bi Nuuhin
wa bi Ibrahim wa bi jaay Isa
wa kun bi Muusa wa bi Muhammadin rasulillahi. Taxaw julli alayhi xayru salawatullahi summa alayhi door wax summa alayhi.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Moom mi tënk murit gi moom ko bu doon ab tarixa la ñu ni moo ko sos. Moom nag waxul woon ni tarixa la sos. Moom daf ni damaa jëm ci Yàlla rek, ku nam na ñëw ñu dem. Minallaahi ilallaahi la wax. Bàyyi ko ci boromam jëm ci boromam. Dégg sax ca Matlabul Fawzayni ba mu ni ko fa xumtu majzuban ilayka minka bika alayka faraditu anka. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ni meluy murit ci tënk ñeent la, way naa ko damaa ragal ku waru.
Xaw faxtiraar.
Xaw faxtiraar, damaa ragal ku waru. Arbaatun nazamtuha, way naa ko. Ñeent la, arbaatun ñeent la, nazamtuha way naa ko xaw faxtiraar ndax ragal ku waru.
Mooy jàpp ne yaa ngi ci te fekk nekkoo ci.
Aha, sëriñ bi dafa wax ni bi njëkk mooy da ngay bëgg sëriñ bi faw, te bëgg gi di doon bëgg gu dëggu, te saa bu ndigalam rotee nga ne ca.
Bëgg sëriñ bi
mooy première chose. Sëñ Tuubaa nee na asidqu fi mahabbati seyxi abad mooy premier qualité bi murid war a am, premier jikko bi murid war a am, premier sifa mooy asidqu fi mahabbati seyxi. Da ngay bëgg sëriñ bi dëgg dëgg bëgg. Waaye su mam tisaalu amrihi xay su war a saa bu ndigalam rotee rek bul lijjanti mën nga ko wala tële nga ko. Dégg nga Baye Moussa Ka ba muy marsiya maam Cheikh Ibra Fall mu ne lu Bamba wax mu daa di naaw. Te sëñ Basiru Mbàkke ci mi ne lu baaxul xaddim su tuddee sëñ bu tuddee maam Cheikh Ibra Fall muriduhul kibar lay wax mbaa mu ne muriduhul sadix. Dégg nga maam Cheikh Ibra Fall lu Bamba wax mu daa di naaw. Kon moom mësta wax xalaat ndax man mën naa lii, murid sadix lu xalaat ndax mën naa ko, bu ndigalu sëñ bi rotee rek da cay ne.
Muy ndigal jëfe.
Ndigal jëfe su mam ci saalu amrihi xay su waral.
Dëgg la de.
Tarkul i'tiraadi mooy bàyyi ak namm. Fii laa bëgg, nii laa bëggee. Sëñ Tuubaa nee na murit du ko def, da ngay déglu sëriñ bi rek. Wa kun lada sayxi ka mayitin wudia bayna yaday xaasilihi fantafia.
Mel na néew rek.
Noonu la sëñ Tuubaa wax. Soo melee ni néew ci loxoy ki koy sang, sëñ Tuubaa nee na da nga jariñu. Waaw, ko néew ku koy sang du ko wax wëlbati ma.
Déedéet.
Du ko wax bombagoo fii. Kookaay defee na mu bëgg rek. Sëñ Tuubaa nee na melal ni néew bu ne ci loxoy ki koy sang yow murit bi, su ko defee di nga jariñ. Salabul ixtiyaar mooy quatrième bi.
Mooy lan?
Bu sëñ bi defoon nii dina baax, bu sëñ bi defoon nii dina baax. Doo am ak tànn te doo wax sëñ bi nii nga war a def. Ab dërëm du wax jaay ma, du wax leble ma, du wax maye ma.
Waaw wallaay.
Moo tax murit saadix yombul. Sëñ Bay Jaxate nee na murit dëgg yombul, kay la yombay ka wax ni man ab murit laa te doo ab murit.
Est-ce que macha Allah.
Kon murit saadix a ngi noonu. Ñiñ ko déggal ci làmmiñu Sëñ Tuubaa bariwuñ.
Mën nañ ci amul lim.
Bariwuñu. Ñi ñu dégg ci làmmiñu Cheikh Ahmadou Bamba murit ñu néew lañu. Danoo tollu jamonoy polémique nag. Te may bañ polémique man.
Macha Allah, am na solo. Soxna Jaynaba it laaj na ci julli géej nga tënkal ko ci rek, nan la sëriñ bi jullee?
Waaw, nee na fii Petite Côte la. Te li logique ki gis mooy Petite Côte la. Gaal gu départ yoor yoor mënul dem bay jege Conakry tisbaar. Am déet? Kon Petite Côte gi borom Tuubaa wax Abdoulaye Salim mooy dëgg. Petite Côte la.
Dëgg la.
Waaye Petite Côte la, Conakry la, profondeur ba sori naag soriwul, bassin rek kenn mënu cee taxaw.
Déedéet.
Ah, rootal sa paan teg sa sijaada set.
Am de.
Ah, bàyyi ma wallaay.
Bassin bu 1 mètre carré nga def ci ndox ba mu fees, mu jógee 1 mètre, kenn mënu ci taxaw ci Am de.
Déedéet. Déedéet.
Kon sori geeg jege gi du moo am solo. Pas-pasu wàcc ci ndox mi te xam ni ndox mi jaamu bu Yàlla bu Yàlla bind la, moom borom Tuubaa muy jaamu bu Yàlla bu Yàlla bind, te julli gi mu war a def Yàllaa ko ko sant, mu xam ni moroomu mbindeefam du ko teree def ndigalul ki nga xam ni moo leen boole bind. Te moom leer na ko, moom borom Tuubaa nee na, sëñ Tuubaa nee na, xam naa ni bu Yàlla digalul géej gi mu lor ma, du ma lor.
Yaa bahru wahid la tusallis fa rabbuna.
Taala ala taslis akrim bihi rabba.
Akrim bihi rabba. Géej gi ni teg, sëñ Tuubaa nee na sëñ Moulay Bousso daaw sëñ Mbakke Bousso nee na ko Mawlaay, bi ma doxee jëm ci kimiju gaal gi, gaal gi daa dëngaañu, ndox mi fudd nu tolloo cëppeeluwul de. Nee na gaal gi daa dëngaañu, mooy incident bi ñuy wax ne bi ñu fi déparé jëm Conakry, parce que Conakry lañ njëkk a taxaw quoi. Bi ñu déparé Dakar jëm Conakry, incident bi ñu bind ci archive national ne am na, mooy gaal gi daa dëngaañu bala ca kal ba seen bagage ya daanu ci biir. Mu ngi ci biir gaal gi, génnul, mais dafa daanu parce que dañ ko teg mu stable, gaal gi dëngaañu. Sëñ Tuubaa nee na ubbi luñ ma buntu, damaa dox jëm ci kimiju gaal gi. Lii la wax sëñ Moulay Bousso, damaa dox jëm ci kimiju gaal gi, gaal gi dëngaañu, ndox mi fudd nu tolloo, mu wàcc dem ci der bi.
Macha Allah.
Abdoulaye Salim bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko nettali mu bind, moo wax ni fa saaral jildu yasri bi sayri safina. Alir bi bato bi doon daw, moom la der bi doon daw topp ko. Léeg nga dégg wolof yi di wax gaal ga di daw, der ba topp ca, bato bay daw, der ba topp ca. Mais Abdoulaye Salim loolu la bind: fa saaral jildu, mujj na der bi, yasri muy daw, muy dox, bi sayri safina, ci xelu bato bi. Kon loolu mooy julli géej gi.
Macha Allah.
Solo si nag nee na du kéemaan. Lii day ab jaam may ab jaam ki ñu boole bind sant ma. Ragal sama moroomum jaam du ma tax a def, du ma teree def li ma ki ñu boole bind sant. Te kooku boole ñu bind, xam naa ni bu ko digalul mu lor ma, du ma lor ma ca peelu defal Yàlla li ma sant.
Jaamu bi Yàlla bu jaamu Yàlla ci kaw jaamu bi Yàlla.
Ci kaw jaamu bi Yàlla.
Loolu la Seexul Xadiim wax. Macha Allah, am na solo. Soxna Fatou Kiné Deme nee na xasida ak Sindiidi di sëriñ bi bind, bëggoon na nga dikkalaat ko ci.
Waaw, nu ñu koy waxati, xasida ak Sindiidi, surtout période bi nu toll, dafa baax a jàng. Waaw, am na ku ko laajaale, yaakaar naa Mamadou Ndiaye la. Ñoom ñaar seen ñaari kii mën nañ ko boole lenn. Waaw, parce que sëñ bi lim ñaan Yàlla, Yàlla may na ko ko. Te dafa wax ni lu ma bind ngeen gis ko, Yàlla may na ma ko, lu ma ñaan ci sama xol, Yàlla may na ma ko. Madaliyal baaxi bi jaahi raaxi maa rumtu bil xalbi wa bil awraax. Nee na Yàlla ci daraja Sayyidina Muhammad, Yàlla womatal na ma lépp loo xamante ni bind naa ko ngeen gis ko, ma ñaan ko, ak li ma ñaan ci sama xol te génnewu ma ko. Wax ni malakani dunya wa uxra laahu suuli wala ilaha illallahu, adduna ak alaxira lu ma fi ñaanoon Yàlla, Yàlla jox na ma ko. Te moo wax Yàlla ni ko wa kun lana aaziman min kulli mahlakatin ci biir Sindiidi, wa najjina min balaa. Lii luñ ko tudde?
Balaa, mbas.
Wa fitnatin wal wabaa, mbas. Balaa ak mbas.
Ak mbas.
Wa najjina min balaa yaa dëhra de l'éternité, na nga nu musal, na nga nu musal ci balaa bi suñu giiru dund, waaye nag ñu musalaale ci fitna nag, waaye wal wabaa ak mbas.
Macha Allah.
Léegi nag bind na lool. Xasida gu gàtt la. Ku ko wax la wax, waxul ku ko dégg. Dane ku ko wax ci jamonoy mbas, Yàlla dana la garanti du la dal.
Moom Sindiidi.
Moom déedéet, ci geneen xasida la. Mamadou Ndiaye moo laaj loolu. Dafa taqaloog la ca biir Sindiidi ca kee. Waaye lii Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind, wax ne ku ko wax ci jamonoy mbas, Yàlla dara la garanti mbas mi du la dal. Déglu leen.
Bismillah.
Gannaaw bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni allahu xayyun samadun wa baaxi subhanahu du kanafin wa waaxi wa nahnu fi kanafihil manii min kulli charrin wa hasan shanii mustamsikiina bil xiyaasi ahmada xayral anaami muntahan wa mubtada. Daal di taxaw ni man xaalaxaa nag baat yi ma wax, ku ko wax fii zamanil wabaa'i, ci jamonoy mbas, amanahullaahu, Yàlla dana ko garanti minal balaa i, balaa ba du ko dal.
Macha Allah.
Am na solo kon mu ngoog.
Moo waxoon fële nag ni hamdan li munzili dana wadaa'i wa munzili sifaa'i man amara al ibada bi du'aa'i li yadfa'u bihi anil balaa'i summa ala man haysu masa zamarat sayyiduna Muhammad. Ya rabbi la bud'in wa faza bil gharb.
Ca Matlabu Chifaay.
Muhammadin habibina al hakimi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Adka salaamay rabbina al karim.
Allahu akbar. Kon daal Sëñ Tuubaa moom li mu bind lépp njariñ la. Lu nekk itam loo ca sàkku rek da nga ko ca am. Ndax li mu wax ne li ma Yàlla may daf ma koo may ba noppi soog ne ma ñaan ko. Ñaan gi nag di taxawee taxawaayu sant. Doon lu am solo, mbindum Sëñ Tuubaa rek mën nañ cee fanaan. Daanaka mën nañ cee fanaan. Soxna Besel nag laaj ne question bu am solo, mais dana am luñ ci préciser, xam naa nga leeral ko ci biir. Muy néeg boobu ca Njaarim, waxoon na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekkoon na ko fa, waaye baatu tawaaf bi nga xam ne itam jëfandikoo na ko ci laaj bi. Te tawaaf liñ ko xam ak nga leeral ci daal murit ak sunna, waaye Sëñ Tuubaa itam nan la doon ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sunna, jeexal tàkk, jeexal léppam ci sunna, ba nga xam ne lépp lu wuuteeg sunna rek du ko jëf, ak waa ay waa këram duñ ko jëf.
Xam nga sëriñ bi dafa copier Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Digganteem ak rasulullahi, décalage bi mu ngi toll ci 1200 at ak nangam wala 1300 at. Waaye dafa copier njool Makka. Foofa muy wax bayti rasul la tudd.
Néegub yonent.
Ci biir kërug njaareem ga. Yonent bi gane si na ko fa. Def fa 15 jours. 15 fan la. Am na ñu wax ni 3 fan, mais li gën a siiw 15 fan la. Waa ku toll ni njool Màkka tey su defee ci barab 15 fan yaqasatan nag. Ñuy xoole sëñ bi xoole mu nekk du gént, du ay xalaat, du janeer.
Ci jëmu.
Njool Màkka moo ñëw.
Bi ruuxi wal jismi.
Waaw, moo ñëw. Loolu dal na Seex Abdu Xaadir Mbàkke. Seydina Muhammad gane si na ko ci jëmm, mu génn wax ko.
Sallallahu Sallam.
Borom Baxdaad.
Tey doomi Sëñ Tuubaa.
Waaw, néeg booba Rasulullahi nekkoon nag, Yàlla na nu koy màggal. Xam nga yonent bi Yàllaa ko njëkk a màggal. Souvent su may waxtaan ci gàmmu damay wax ni gaa ñëpp nee nañ bidaa la, waaye bidaa mooy bidaa bi gën ci bidaa yi. Waaye di nga dem foofu gàmmu, daa mel ni suñu borom defoon na ko. Buñ la laajee lu tax, buñ la laajee lu tax nga ni gàmmu suñu borom defoon na ko, danga naan si Yàlla par semaine la doon gàmmu, te ba tey moom lay gàmmu.
Ci naka?
Abu Lahab, ku jàng alxuraan lu mu gàtt gàtt nga dégg saar bu ko Yàlla te ko.
Tabbat yada abi lahab.
Am de.
Waaw.
Waaye lundi bi yonent bi juddoon mu goreelu jaamam ndax yonent bi ci jour bi, saa bu lundi dikkee kenn dootu ko duma.
Kon de Yàlla ngay gàmm, Oustaz Assane.
Mais loolu décret la.
Dëgg la.
Décret la wala déet? Yàlla moo décrété. Abu Lahab buñ koy dumaa mbaa ñu koy mbugal ba lundi dañuy taxaw. Pause. Parce que daa goreelu jaam ci altine ndax Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu
Te bisu juddoom bi la ko goreel. Kon kay xanaa Yàlla def na ko. Màggal na juddub Rasulullahi bi. Moom yonent bi ci boppam gàmmu na. Altine ju jot da ko daa woor. Buñ ko laajee yaa Rasulullahi lu tax ngay woor altine, mu ne ci laa gën a jamono. Kon kay mu ngi doon màggal juddoom bi moom yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga ko ca Barsan jeyu la Baye Moussa Ka ba muy wax su way batun mës na koo nàmpal Abu Lahabin goreel ko ngir lam ko nàmpal wér na Yàlla buur Yàlla may na Abu Lahab taxfifal azabi hadan ci jëpp altine ngir njool Màkka Yàlla.
Waaw. Wallaay.
Waa léegi bu fekkee ni yooyu yëpp xew na ci gane jamonoy rasulullahi, ñu ne la néeg bi rasulullahi nekkoon na fi te nga bëgg lu baax tawaaf ko ndax day xaraam. Barkeelu ku ko def da ngaa bëgg barke, te barke ku ko am yaa ngi ko jëlee ci Sayyiduna Muhammad. Kon ñooña dañuy barkeelu ci ñëw rasulullahi.
Te tawaaf mooy wër rek.
Waaw, dañuy wër rek, dañuy wër rek, bokkul. Xam nga fi mu toll tawaaf tuur la bay farata te di lu mënta ñàkk ca xaj la am, tawaaful ifaada la tudd.
Wallaay dëgg la, leer na nañ.
Ku ko deful amoo xaj.
Xëy na question bi ni mu ko laajee
Leer, waaw, mais leer na nañ.
Am na lu ci Assane, am na lu ci
Waaw, bi ci des taxawal foofu njaareem la. Buñ génn njaareem, pardon, may ma tuuti. Am na ci fu laaj ni sëñ bi moo tabaxal boppam jumaa ji.
Jumaa ji Njaareem.
Maam Cheikh Issa Diène la ko sant. Maam Cheikh Issa moo doon tabax jumaa ji, moo dirigé tabax bi. Sëriñ bi moo génn teg xeer wi. Photo bi nga xam ni moo génnoon fan yi sax te amoon fii am riir. Photo boobu ñuy wax ni ci teg xeer bi la.
Te bi muy teg xeer, moo teg xeer bi, sëñ Issa moo ko tabax. Moo construire. Sëñ Mandumbe Mbàkke li féete ci wàllu bokk yi, moo yoroon laajum lañ ca war a def. Sëñ Issa ko tabax ba jébbal borom Touba caabi yi nag en 1924. Mu woolu maam Thierno Ibrahima Faati, mu ñëw, mu ni ko julli ko. Cheikh Ibra Faati ko ubbi, moo ouverture bi maam Thierno la. Ak korite nag la borom Touba dugg ci biir jumaa ji.
Kon borom Touba julli na fa.
Dugg na ci jumaa ji ak korite. Ñii nee nañ benn yoon, ñii nee nañ ñaar yoon, waaye li wér mooy jumaay Njaareem sëñ Touba dugg na ci biir.
Macha Allah, loolu am na solo. Xam naa bi ci des dañ koy tënk rek. Xam naa si daal mi ngi doon laaj ci kenn sëñ Touba. Sëñ Touba nan la ko Yàlla kennale? Noonu la ko laaj.
Waaw, loolu am na solo. Dañoo toll ci jamono joo xam ni boo nee kenn la, ñun la Yàlla rek ay kenn. Te kenn Yàlla gi ñun duñ ko nattable.
Déedéet.
Taalibeb sëñ Touba du nattable kenn Yàlla. Taalibeb sëñ Touba du bokkaale Yàlla.
Dëgg la.
Sëñ Touba boo masaana wax Yàlla rek ay buur, da lay joxar bi dina tas xir gee ko yàq. Del wax Yàlla daa lay buur. Boo nee Yàlla rek day mel ni daa dend ak keneen. Ndax dégg nga ma?
Ak dégg Yàlla.
Cheikh Ahmadou Bamba soo masaana wax ci wetam Yàlla rek ay buur, moom borom Tuubaa da lay naan gees li la tas xir gee ko yàq. Del wax Yàlla daa lay buur. Boo nee Yàlla rek day mel ni am na keneen ku war a ñëw. Nee na baatu rek day mel ni am na keneen ku war a ñëw bu ëllëgee. Yàlla daa lay buur mooy Cheikh Ibra Fall bu ma saan wax Yàlla ngi fépp, mu ne ah da ngaa jum de doom, Yàlla xajul fenn, fépp na ci Yàlla.
Wallaay, baabul muridina.
Wal muridaat.
Wallaay.
Boo ma saan Yàlla ngi fépp, Cheikh Ibra Fall naan ah doom, Yàlla xajul fenn de, fépp na ci Yàlla. Sëñ Tuubaa bu ma saan wax Yàlla rek ay buur, dala naan del wax Yàlla daa lay buur. Yàlla rek day mel ni daa am keneen ku ci topp. Yàlla moo ñu waxal boppam laysa kamislihi shay'un. Mais loo gis am na ku ci gën. Nit ñi yonent yee ci gën, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci mel nu kenn melul. Yonent bi kenn la. Sañ nañu wut association tudde ko kennal Seydina Muhammad. 124 000 prophètes la Yàlla am, 313 ci gën, 25 ci gën, ñoom la Alquran indi seen tur, juróoma ci gën. Juróom ñi ci gën, ñeent ñi bi Sëñ Tuubaa di def tawasul ci ñoom ci Tuhfatul Mutadarri'in, ñaar ñu nekk xabu way la leen boole. Tudd Rasul lay julli ci moom door a ñaan. Kon kay bokkul ak ñoom.
Déedéet.
Rabbi bi Nuuhin
wa bi Ibrahima wa bi jaay Isa
wakun bi Muusa wa bi Muhammadin rasulillahi. Taxaw julli alayhi xayru salawatullahi summa alayhim, door wax summa alayhim. Kon kay yonent bi kenn la. Yonent bi kenn la. Sëñ Tuubaa moo ñu jàngal Yàlla, ñun duñ bokkaale. Sëñ Tuubaa moo wax ni Allahu jalla ahadun wa huwa samad, laysa lahu min walidin wala walad, walam yakun jalla lahu kufuwan ahad, wa sarmadan bil mulki wal hamdin farad, ashadu annahu l ilahu lwahidu wa anna ahmada rasulul abidi. Moo wax ni lahul wujudu allazi xatsaanahu qidamun ma al baqaa'i wa gayrullahi lillahi. Bi may tàmbali léegi wax naa la ni borom Tuubaa newoon na damaa xam ni lu dul Yàlla mbindeefum Yàlla la. Is qad alimtu anna gayrallaahi xalqun lahu wa niltu fadlallaahi.
Ci Sëriñ Tuubaa, ci Sëriñ Tuubaa.
Yaay kenn ku ci mbooloo buri jaal yépp dajaloo. Borom Tuuba yaay kenn ku ci mbooloo buri jaal yépp dajaloo. Baayu Sëriñ Saaliw yaay kenn ku ci mbooloo buri jaal yépp dajaloo. Sëriñ bi nga wat leen kon kay amoo ko nawloo fii ci duniya ak ca aljana. Yaay kenn ku ne ci mbooloo buri jaal yépp dajaloo. Sëriñ bi nga wat leen amoo ko nawloo fii ci duniya ak ca aljana. Li yëngu bi bari bare Mbàkke lépp fi yow lay teere. Yow rek yaa dem ci géej ga dellu si fii woowaa aljana. Kiimaani yaa di seen kiimaan, yaa dëkk ak sa boroom Rahmaan, yaa dëkk ak moom ci Alquraan. Kon kay dëkkal ak nun ba aljana. Sëriñ Moodu nee na yaa dëkk ak Yàlla sa boroom, Yaa dëkk ak moom ci alxuraan, kon kay dëkkal ak nun ba aljana. Cant ñeel na la Ahmadu Bamba, wàcc nga wàccaale ñépp am nga neex ma. Sunu jàmma waral demam ci géej ga, Xaadimu Rasulullaahi Mbakke yaa bari raama. Keroog ba mu xëy fani gi Mbakke baari ngir liggéeyal yonent bi yeesal ngiram ma. Baayu Sëriñ Saaliw keroog ba mu xëyee fani gi Mbakke baari ngir liggéeyal yonent bi yeesal ngir ma. Keroog ma nga dajeek noonam ya jeewal wan leen fay xar baax ñu xam ne Xaadim mi mooy borom karaama. Sëriñub Seex Ibrahima Faal keroog ba mu lalee dërëm ba ci géej ga siggal na Rasulullaahi, siggal na lislaam, julli na ba sëlmal yéegaat ca gaal ga. Xaadimu Rasulullaahi Mbakke yaay nixmal xadim. Baayu Sëriñ Fallilo wàcc na gaal ga julli ca ndox ma. Ahmadul Xadim yaay nixmal xadim. Tubaab yi boole nañ ko gar tëj leen cim taax mu mujj di xontu gaynde ga dogi mburoog tàndarma. Boole nañ ko kaw nag nag wa jublu Bamba, waaye nag ba mu tëbee keroog ak gul ca mbër ma. Tubaab yi gas nañu am pax ba ma ci sëriñ bi sul ko maase la koy Mbàkke, waaye mooma kan kana mooma kana mooma moo nuy fàttali kanum sunu maam Ibrahim. Kon kay moo doonu Rasulullaahi Cheikh Bamba, Cheikh Bamba ana ko sopp baayu Alaaji Muhammadul Faadal moo doonu Rasulullaahi sala alay, moo doonu Daawuda, moo doonu Musa Kalim, moo doonu Isa ibnu Maryam. Liggéey ba mu liggéey woon ca géej ga àndut ak lu dul alxuraan ak daa xalima, lu dul jundulaayi xaalibiina, te ñoom kat ñoo sant woon ànd ak moom ndax borom maqaama la. Santanu war ngir sëriñ bi mbég la fi duniya, mbég la fa diggante ba soo liggéey it mbég lay doon bisub qiyaama. Xanaa yëgu leen ne jamono ji jamonoy Bamba, bëgg sëriñ Tuuba, bëgg sëriñ Tuuba, ana ko topp maami Cheikh Mouhamadul Muntaxa, bëgg sëriñ Tuuba mooy maye salaama. Man sopp naaw yoonam, yoonam wi moo jubulaahi. Sëriñ Modou nee na yoonam wi moo jëm ci siraatal mustaqim. Cheikh Ahmadou Ndumbe wóor saadix la juboo naag buur. Sëriñ ma Ndumbe seexal na defar nay góor, noo ngi koy siyaare. Moo seexal Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabaan. Sëriñ ma Ndumbe ana ko topp bàyyi sëriñ Abibu Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabaan. Cheikh ma Ndumbe wóor seexal na defar nay góor, noo ngi koy siyaare. Maam Cerno Ibra Faati borom Daaru Muuti, maam Cerno borom Daarul Muuti, ana ko topp bàyyi Seex Amsatu maam Cerno borom Daaru Muuti. Maam Cerno doon lu baax rafet baax baax na bay may ak baax, noo ngi koy siyaare. Bismillah bismillah.
Jóg na di war ba gis loolu laay Cheikh Ibra Fall moo di rijaalu laay. Jóg na di war ba gis na ahlu laay. Ba mu gisee Sëñ Bamba dafa nërmeelu, jébbal ko boppam ni ko yow laa wóolu. Cheikhul Xadim noon na sunu baay Cheikh Ibra Faal a gore, lum baax le man la ko jox, saadix la am na ngërëm. Yow mi murit bu bëgg a gëm te saadix, fexeel ba gëm Cheikh Ibra Faal te roy ko, ta bañ di jiixi jaaxal leen ni Bamba. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Bamba ko wóolu fal ko. Bamba ni cas julli juróom jagoo ko, tër yoonu tarbiya Cheikh Ibrahima ko.
Boole taxan root buubak di yalwaan. Bamba gërëm ko faf rijaal ya naw ko. Fii la Seex Ibra jaar ba xëy ni leng, takk ba mel ni jant ñépp seen ko. Kum wóor ni Cheikh Bamba la Yàlla jiital, war nga nangul Cheikh Ibra Faal jëfal ko. Bamba di géej gi, Cheikh Ibra di gaal gi, kum jàllewul ëllëg malaaka dañ ko. Bamba di teen bi, Cheikh Ibra di baag bi, bul sikk sakka xal waa ngi aw ko. Kuréere lamp faal te nib murit la, mooy ku gimiñ jàpp xalaatam njuuy ko. Bu leen di réere yoonu murit saadix, mooy Cheikh Ibra Faal. Bamba ko wóolu fal ko. Cheikh Muntaxa nii mu mel la Seex Basiiru meloon. Kon gàcce nga alaama, ndax yokkaan nga lii fi newoon. Seex Muntaxa nii nga mel la Seex Basiiru meloon. Kon gàcce nga alaama, ndax yokkaan nga lii fi newoon. Sëriñ Basiiru la jur, jàngal la, yar la bu wér. Moo tax nga silwiise am xam-xam ba dee fi la wër. Sëriñ Fallu Mbàkke mas na ni bi Seex Muntaxa ku ko raw amul ci waa Mbàkke ci maasam, xanaa ku mu raw. Saadix ga ak tam nga yow Seex Muntaxa, ku la raw amul ci Mbàkke bu soobee kokki ñépp la naw. Kuy gañ sa mbër bañ a xaabaabal danga ñimewul, wala sa mbër daa matul mbër, doole jaabariwul. Seex Muntaxaay sunu mbër, ñun um na lamb ji tey te mës la daanu ci géewu diine, moo jara way. Yal na la Yàlla lafal cet ak balaa ak i ndog, te may la jàmm ak i xéewal, say mébét bañ a dog.
Cheikh Mamadou Muntaxa mi toogee jataayu Seexul Xadiim te mat ko sëkk. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla na ko Yàlla doolee taxaw te dooli koo wéral, dooli koo kattanal, ba jëpp yéene joo xam ne am na ko ci yoonu Serigne Touba yi rek mu mën koo mottali. Di naal rek di yeggale, di naal rek di yeggale moom Cheikh Mamadou Muntaxa. Sëñ Saliou, jërëjëf. Sëñ Xaadim, ñi ngi jot yóbbante Alaaji Pape Cheikh bu Serigne Mamor Mbacke, moom Serigne Abibou, moom Cheikh Mandoumbe Xaban, mi ngi joxe addiya 500 000 francs incha Allah, mu jox ko Serigne Saliou Samb. Macha Allah. Kon sëñ Mamour, ñi ngi lay gërëm di la sant, di ñaan suñu borom mu taxaw ko, dolli ko kattanal bu baax it, ndax li muy jëf ci yoonu Serigne Touba yi, Serigne Touba mi maamam gis na ko. Cheikh Mandoumbe Xaban it fii rek la tegoon tànkam. Noonu la ko Serigne Saliou waxee léegi, ku dem ba jaay aw santam ngir bëgg sëñ Touba, liggéey sëñ Touba, kon ba ëpp sëtam defee lii wàcc na. Kon Serigne Mamour, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Xam naa sëñ Saliou, dañoo bëgg a dugg nag ci njabootu sëriñ bi, waaye dafa am fu ñu bëgg nga terminer fa tuuti rek. Mooy yaa ngi doon wax ci kenn sëñ Touba. Man nag Alaaji Pape Cheikh, bu ñu kennal sëriñ bi moom, damay bëgg lépp di kennal sëriñ bi rek.
Mooy sa yëf.
Ndax sëñ Touba day kenn, te loolu maa ko moom. Wallaay maa ko moom, sama yëf la de, bokkuma ko kenn. Yaa ngi doon wax ci kenn sëñ Touba gi, Yàlla kenn gim ko kennal.
Bàkkam.
Yónnente bi it da koo kennal, waaye moom sëñ Bamba it mu kennal boppam, parce que jëf na jëf ju kenn jëful ba tax muy kenn.
Waaw.
Sëñ Saliou, ñu tëj foofu rek te daw ci
Sëñ Mamour, Balaa sëñ Saliou dugg, dafa am fas wu mu waroon woo xam ne da ko jekk woon, te da doon tontu question bi soxna Bessel Malick posé.
sant gëm wóolu yaakaar.
Mooy sëñ Touba lépp lu shirk nekk bokku ci.
Déedéet.
Nee na Yàlla damaa kaccat barra anil ilahu min shirkin wa min Kulli nifaaqin.
kulli nifaaq.
Xam nga des fois dañuy wax, dañuy poser question sëriñ bi ak demam Màkka, te wax na ci, te sëñ Saliou da koo jekku. Dañuy poser question, jàpp na ñun dañoo am gëm-gëm bu jéggi gëm gi sëñ Touba gëm yonent bi, gëm ko Yàlla, te sëñ Touba moom la nu joxoñ.
Dëgg la.
Ndax Abdullahi wa xaadimu rasulihi la woote, waaye dafa war suñ borom dafa bind alayhi salaatu wasalaam ne moom a gënal, sallu alayhi. Sëñ Touba ñëw joxoñ yonent bi, mu waroon fas woowu. Ñun li tax ñu topp sëñ Touba ba mu jëral ñu suñu lépp àddina ak alaaxira, Yàlla dafa bind yonent bi jox ko catalogue bi, ne ko waxal ma jaloore yi mu def. Mu tàmbalee la anta alladi ontita xidman nubuwatan. Mu am borom xam-xam bu mag di kilifa posé ma question ne ma loolu sëñ Saliou daf cee doy kéemaan.
Mu am yu yonent bi def yoo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko rappelé jaam ñi. Ndax bam ne xaalu bale def na ko yow ma alastu awwala xabla zawi takallim. Fas woowu nga waroon ci diggante jaloore yonent bi def alayhi salaatu wasalaam. Te Sëñ Tuubaa ñëw ne ko bokkoo ak ñoom ndax talaaxaw ko fil isra'i wal kullu xat salla. Foofu laa bëggoon nga ñëw fu tuuti rek balaa nga ñëw ci njaboot Sëñ Tuubaa gi. Ndax boo tuddee Gabon di nga tudd Sëñ Ibrahima Mbàkke bi nga xam ne mooy doomam. Sëñ Tuubaa yabaloon ko mu dem Gabon. Faaw nga damaa bëgg nga mosal foofu taalibe yi ci
Wallaay, moom la ñu ubbee.
Jërëjëf. Dafa nekk ni soo waxee ni Serigne Touba keneen, li ma waxoon léegi mooy ñu ne la Yàlla rek ay kenn.
Dëgg la.
Mais Serigne Touba, ni ma la démontré léegi nii fi mu tegoon boroomam ak li mu wax boroomam ci ber, xam nga ni taalibe bi duñ bokkaale Yàlla. Xam nañ ni Yàlla kenn la, mais Yàlla bi mu doonee kenn ba noppi moo def Sayyidina Muhammad mu doon kenn. Wax naa la 124 000 prophètes yi, képp ku ci am jàmm. Maa ngi koy wax bi may tàmbali ci bi may wax ni Cheikh Mamadou Moustapha al Karim yow ma asura la feeñ. Yow ma asura gaa ñooñu mooy ñi nga question bi nga wax ni gaa yi nga xam ni Yàlla ngi leen dimbali yëpp ci darajay Rasulullah la leen dimbali, sallallahu alayhi wa sallam. Adama ci mag, sunu maam Adama Abul Basar, ndimbalam ci darajay Rasulullah la ko am. Sëñ Tuubaa nee na su Yàlla waxee malaaka yi su jootal leen Adama sax, leeru njool Màkka gam roof ca diggi Adama tax. Li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi lil jaddi Adama nuuran fihi munkatima, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na Adama su ko Yàlla baalee ca lam laaloon mook soxna sax te ñu punir leen punition ba moo tax ñu wàcc fii ñun ci àdduna, c'est grâce à Rasulullahi. Bi jaahihi faaza bil xufraani Adamu min badin hibaatin min anhaarin wa jannaati. Sëñ Tuubaa nee na Adama wàcc na ci kaw suuf ba bi muy faatu, saa yu Iblis xëyee dina ko nuyu, waaye mënatu la mooy Yàlla, daa laggi ci darajay Rasulullahi. Bi jaahihi lam yamil li danbi Adamu muslahu daahu lainu min qad uzima, sallallahu alayhi wa sallam. Gaalu noonu nga bu teree, c'est grâce à lui. Yanquba su ko Yàlla delloo gis ba noonu wasina Yanquba amma asbatu kaam naja bihi lahu nuhan min safinatihi. Ibrahima bi ko Namroos baqee bàyyi mu jëm sawara si, Sëñ Tuubaa nee na bu Yàlla waxee xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Bihi qadat naaru Ibrahimu baridatan maa salaami fa haza xarqul adaati bihi qadat naaru Ibrahimu baridatan maa salaami wa min kaydil ida salima, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na sànni gi Yusufa ca teen ba, mu génn fa dem palais, wazir bi adopté ko, c'est grâce à Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Demaa tam kaso ba génn fa ñëw palais doon gouverneur u réew mi ba noppi di yonent, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Bil muntaxa axrajal ma naanu Yusufu min subbin wa min kaydi man anhada wala ma kaso ba bil Mustafa axrajal ma naanu Yusufu min sijnil matini wa min tilkal xiyabaati, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na Suleymaan dadaa war ngelaw di dawal, mais ngelaw nangul ko, ci darajey Rasulullahi la ko war. Daawuda da daan jël weñ di ko def bëgg daal di ko sol, waaye weñ nooyul ci loxol Daawuda ci darajey Njool Màkka. Bihi ulina li Daawuda alxadidu bihi huwa Suleymaana tasxiran kama fuhima, sallallahu alayhi wa sallam. Moussa bu xaree géej gi ci darajey Rasulullahi, Sëñ Tuubaa nee na Isa suñ ko waree jàpp daaj ci croix bi, Yàlla yël jëmam yóbbu asamaan remplacé ko, ñu daaj ko te darajey Sayyiduna Muhammad. Bil Mustafa bahru Moussa kaana mun falixan kama bihi ruuxu Isa li sama isama. Te ñoom yonent yi ñoo fi gën, waaye seen biir gën gi ñoom képp ku ci am ndimbal yaa ngi ko am ci darajey Sayyiduna Muhammad. Kullu nabiyyin wa rasulin yatba'u xalfal wasilati huwa al mutabba'u. Xanaa kon Rasulullah kenn la.
Kenn la.
Est-ce que kenn yonent bi daa yàq ci kenn Yàlla gi dara?
Déedéet.
Kon kay kenn borom Tuubaa gi du yàq ci kenn Yàlla gi dara.
Allahu akbar.
Am de.
Tey Sëñ Tuubaa.
Kenn yonent gi, yonent bi Sayyiduna Muhammad yàqul ci kenn Yàlla gi dara. Kon kenn borom Tuubaa gi tamit yàqul ci kenn Yàlla gi dara. Sëñ Tuubaa moo wax lam yabdu mislul Mustafa Muhammadun misaaluhu Katabtu anal muntaxa xat faaxa man mada wa man yaati wa man fi za zaman.
Muhammadi. lam yaati.
Kon kay kooku kenn la, Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn la. Kon kay kennal yonent bi war na mën a am association ba GIE bu tudd noonu, mais du yàq ci kenn Yàlla gi dara, du tax nu bokkale Yàlla.
Déedéet.
Yonent bi kenn la. Koo xam ne misaalam amul, lam yabdu mislul Mustafa Muhammad, Muhammadun misaaluhu lam yaati. Koo xam ne ku mel ni moom amul, kenn la.
Kenn la, wallaay kenn la.
D'accord ngeen?
Bu baax.
Serigne Touba moo wax ne ci aadama ba fi ma toog, lu baax lu góor mës a def, Yàlla rattrapé na ko ba ma defaat ko. Bi ma ko defee ba noppi, ku mel ni man dootu am. Radaliyallahu alladi qad faata min al xuyuuri wa misaali faata. Kenn gaangoo koo xam ne ku mel ni yow du am kay, kenn nga. Serigne Touba kenn la.
Sëriñ Tuubaa kenn la.
Wa misaali faata.
Tey Sëriñ Tuubaa.
Waaw, ku mel ni man Ahmadou Mbacké, loolu waxi Saliou Samb, ñoom Saliou dañoo nettali rek, ñun amuñ ci benn responsabilité.
Wallaay du sa wax.
Waaw, ñun amuñ ci responsabilité de.
Wallaahi.
Wa misaal yi ku mel ni man faata faat na du ngeen ko gis.
Dootul am.
Sëñ si daat looloy kenn ki.
Illa yaxaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan mumkini.
Léegi ñu ñëw ci njaboot Léegi nag ñuy xaar njaboot gi.
Macha Allah. Wallaay njaboot gi.
Waaw.
Njabootu sëriñ bi nag, sëñ am dafa am nu ma bëgg ñu waxtaane ci.
Bismillah.
Danañ ko tàmbulee ci Cheikh Mamadou Moustapha, waaye méthode bi ñuy jël mooy seenub liggéey ñoom, maanaam jottali gi ñu jottali, yóbbu gi ñu yóbbu mission Serigne Touba, waaye yaatal gi ñu yaatal yoonu murit, waaye tasaare gi nga xam ne moom lañ tasaare yoonu murit, waaye dëgëral itam l'islam. Kenn ku nekk ana ban mission la ci taxawee. Waaye dama bëgg jukki ñett ñoo xam ne xëy na parce que ñu bëri dañuy waxtaan rek ci xalifa yi, sëñ Modou Moustapha 27 45, sëñ Fallou 45 68, sëñ Abdou Lahad 68 89, sëñ Saliou 89 2007, Alaaji Bara 2007 2010, sëñ Sidi Mokhtar 2018. Noonu lañ koy waxtaane, mais dama bëgg ñu ñëw ci lenn ci njabootu sëñ Touba gi nga xam ne jotuñoo toog ci xilaafa gi.
Néew nañu leen di waxtaan.
Néew nañu leen di waxtaane, te ñu bëri itam umpale nañ seenu mbir ndax duñ leen faral di dégg.
Dëgg la de.
Mu am ca kenn ci doomi Sëriñ Touba yi, sëñ Amidou junj na ko, muy Cheikh Ibrahima Mbacké, nga xam ne moom demoon na Gabon fa sëriñ bi demoon. Ban taxawaay la amoon ci ëttub Sëriñ Touba ak yan jagle la ko Cheikhul Khadim defal moom Cheikh Ibrahima, donte ci ay atam guddulu fan waaye ko yaatoo fan la.
Ba pare li garaaw ci moom mooy boo ko dee waxtaanee Sénégal day yëngu, Mauritanie yëngu, ndax ci ñaari dëkk yëpp la fekk baax.
Wallaay moom Cheikh Ibrahima.
Waaye Serigne Dame Atta.
Ñu ngi ziyaara Serigne Dame Abdourahmane Mbacké mi nga xam ne mooy ab xalifaam.
Amiin.
Am na fi yàgg te wér.
Yàlla fi yàgg.
Amiin.
Cheikh Ibrahim, li Pape Cheikh wax mooy dëgg. Ay surafaaw lañ dawal xaad lañu. Ay way juróom yu jigéen. Mook Serigne Abdou borom dër bi. Cheikh Abdoulaye ko njëkk a feeñ. Parce que Cheikh Abdoulaye, Sëñ Tuubaa daa ñibbi si 7 mu feeñ 8. Sëñ Tuubaa daa jóge Gànnaar 1907, 8 mu feeñ ca yéen Jolof. Bis ba mu feeñee la Sëñ Tuubaa génne xasida ak minal xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi sahbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min sahbi kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al kalbi. Loolu alquran ko moom, waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ni taf leen ko ci buntu néeg ba mu juddoo, ku ko gis Yàlla baal la.
Moom Cheikh Ibrahima.
Waaw, Cheikh Ibrahima yaayam ak yaay Cheikh Abdoulahi ak yaay Cheikh Ibrahima ay dawal xaari lanu, gànnaar lanu dëkk, ay surafaawu lanu, ay shérif lanu.
Chérif pire.
Mooy juróom wu jigéen shérif la. Moom nag kéemaan gu mag dafa feeñ ci moom. Nettali naa ko bu yàggul, ma wax ni Cheikh Ahmadou Bamba bi mu waree jot ci Cheikh Ibrahima, fekk mu ne Mauritanie, fa nga xam ni fa la waajuram nekk, gàdd ga waajuru Cheikh Ibrahima nekk, Sëñ Tuubaa dafa dem ba ca tund wa ko tiim, nekk fa sax fa di jaamu Yàlla. Shérif ba nga xam ni mooy bàyyi taxub soxna sa, di kilifa gu mag, barab ba di gàdd gu mag. Waa gàdd gi bu ñu génnee, bu ñuy dëpp, romb Sëñ Tuubaa ci montagne bi muy jaamu boromam rek. Bu ñu ñëwee di ko gaaral kilifa gi, shérif bi ñu koy gaaral ne am na ku ne fii, ab kawri la, maanaam nit ku ñuul la, di jaamu boromam, mu ngi fii tiim gàdd gi di ko def. Ba bis shérif bi waaj ngir xam lan moo fi indi jëmm jooju, daa di am ku mu yónni ci Cheikh Ahmadou Bamba ngir Sëriñ Tuubaa wax ko lan lay def foofu. Bi kooku ñëwee, ñuulaay bi tax taxawu koo respecté, ñëw rek laaj ko: "Yow lan nga fiy def?" Sëriñ bi ni ko: "Danga maa war a nuyu ba noppi, nuyu ma ba noppi ñu door a waxtaan." Kooku dëgër bopp, Sëñ Tubaa tontu ko la ko sërif bi dey, li sërif bi dey waa ji pour mu wax kook Sëñ Tubaa, Sëñ Tubaa tontu ko ko. Nga xam ne bi ko Sëñ Tubaa tontoo ci li mu waxante woon ak sërif ba ca biir, moom daa sampu xelam dellu ca gàdd ga ni sërif bi: "Kenn ak du nit, li nga ma waxoon fii tontu na ma ci te waxaguma ko." Sërif bi daal di xam ni jóg jot na, daal di waaj ànd ak ñi mu àndal, ñëw nuyoog borom Touba nuyoo bu tedd, waxtaan ak moom ba yegg ak moom ci lan moo tax nga sax fii tiim suñu gàdd gi. Sëñ Touba xamal ko ni dafa am ku war a feeñ ci man, kok way juram wu jigéen ci gàdd gii la nekk, seen borom sa Yàlla moo ma wax ni moo ngi fii, naa ñëw jël si ko.
Soxna Fatima.
Kookaay soxna Fatima Suxra.
Ok, moo jur Cheikh Ibrahima.
Moo jur Cheikh Ibrahima. Si kooka di ko limal doomi boppam yi, di ko limal doomi boppam yi, naar bi di ko limal doomi boppam yi, kum lim Sëñ Tuubaa ni ko du moom, mu fàtte ñaari doomi mbokkam yoo xam ni seen baay daa faatu mu yor leen.
Bàyyi Sëriñ Dam Atta.
Bi mu noppee ba ni ko ah ñi fi ne ci ñu mën a dem kër jeex na, Sëñ Tuubaa ni ko jeexuñu, des na.
Cey.
Insisté, Sëñ Tuubaa insisté, mu dawal sixième sens bi ni ñaari doomi rakk yi mbaa magam, mu daal di leen di tudd. Comme njëkk a tudd Sëñ Tuubaa ni ko du moom, mu tudd ka ca des, Sëñ Tuubaa ni ko kooku mooy meññ ki ma ki war a feeñ ci sama liggéey.
Cey.
Mu ni ko waaye kooku xemmemuwul, xemmemuwul, maanaam du jigéen ju ñuy xemmem ndax yaram wépp dafa jib. Sëñ Tuubaa ni ko sa boroom moom la ma wax ni mooy meññ ki ma kiy feeñ ci sama liggéey.
Cey.
Daal di koy laaj yan condition nag la ñuy def ba nga jox ma ko. Mu wax ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa def loola, mu jox ko ko. Yàlla dogal bi muy ñibbi ci Sénégal moo ko way jur Cheikh Abdoulahi nu ànd ñëw, waaye moom feeñewul ci yéen, def nañ 5 at ci yéen. Waaye bi ñu déparé ci yéen, Sëñ Tuubaa wax Sëñ Mbàkke Buso maa ngi ñëw, te Yàlla ni ko boo jaaree ci dëkk bi garabi Tuubaa yi rek boo ko séenee ma résilier contrat bi. Mu dëpp daal di wàcc kër Sëñ Abdourahmane Lo Ndaam, bàyyi fa waa kër ga. Foofa la bàyyi way juru soxna Fatima Suxra moom, foofa la ko Sëñ Tuubaa bàyyi kër Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo Daaru Alimul Xabiir.
Daarul Alim.
Ñëw Njaareem 1912 ga ko fa Sëñ Tuubaa bàyyi, fa la soxna sa amee gan 1912, Sëriñ Tuubaa tuddelu ko Ibrahima.
Xalilullah. Cey.
12 gi Sëñ Tuubaa ñëw Njaareem la Sëñ Ibrahima feeñ.
Mu dëppoo Ibrahima Masiri ja.
Ilaa Njurbel la daa la fasin law ayanu sirama fi seyri maram. Sëñ Daam Abdourahmane Lo bi sëñ Ibrahima matee jàng, Sëñ Touba da koo wax ni na ko indi. Mu indi ko, Sëñ Touba dalal ko, jox ko. Mu jàngal ko alquran ba mu mokkal, wattu alquran ni ko ñépp wattoo ci kër Sëñ Touba. Sëñ Daam àndaat ak moom ba ci Cheikh Ahmadou Bamba ni ko sëriñ bi de ab dongoo ngi boo xam ni jox nga ma ko, jàngal naa ko ba mu wattu alquran, musta yëkkati sama siditub jë, musumaa yëkkati siditub jëm. Lu jafe ci njàng la nag, jàngal nit alquran ba mu wàcc ko, man ko ci wet yépp te musoo mer, musta mer, musta yëkkati sama siditub jë te musumaa yëkkati siditub jëm. Nee na Sëñ Tuubaa bég lool keroog. Sëñ Ibrahima nee na looloo tax ma tuddee sëñ Daam Abdourahmane, seede boobu ma seedeel Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa bég ci man, moo tax ma tuddee ko sama taaw bi mooy sëñ Daam Atta, yàlla na fi yàgg. Seede sëñ Abdourahmane Lo soosu, sëñ Ibrahima nee na moo tax mu tudde ko sëriñ Daam Atta, sëñ Daam Abdourahmane Mbakke, yàlla na fi yàgg.
Allahumma amin.
Jàng na ci sëñ mu dem xam-xam, dem na gànnaar, def na ni ñëpp yi def, waaye fu mu mës a ñëwee rek day dellu ca Daarul Alimul Xabir, ndax comme amul ndijaay Sénégal, sëñ Daam Abdourahmane loolu ko sëñ Touba féetale woon, ndijaale ndijaayale ko ko. Dégg nga léegi.
Daarul Alim Kabir googu mooy ndaam.
Mooy ndaam. Fu mu mës a dem bu jàngi ba jël la fa nekk, bu dellu see Sénégal day daal di dem ca Daarul Alim, parce que sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mi ñu tudde sëñ Ndaam Atta, moom la ko sëñ Touba ndijaayale woon, parce que amul ay ndijaay Sénégal.
Waaye bi muy dellu ci ay nijaayam fekk na mu miin arab, mën ko di ko làkk, am ci xam-xam, am fu mu ci toll, doog a delluwaat Mauritanie.
Mauritanie dafa jànge ji. Dafa jàng fii xam-xam, dem jàngi, dellusiwaat. Sëñ Touba moo dul nawle. Wala fii ñooy wax ku am kër ndey am nga kër baay. Waaye sëñ Abdou sëñ Abdoulaye borom dërbeeg sëñ Ibrahima bi ñu matee ba motti laajuñ seen waajur. Parce que li ñu gëm mooy amuñu baay, taalibe yi borom Touba lañu. Waaw, kon amuñ kër ndey ak kër baay, benn kër lañu am, mooy kër sëñ Touba, te ay taalibe lañ fa jàppe seen bopp. Sëñ Touba doom yëpp taalibe lañ jàppe seen bopp, moo tax kenn seetiwu ci sa waajur wu jigéen. Kenn dëppul ni maa ngi wëri, maa ngi leen di wëri. Waaw, ñooy daw nag di la wër si ndax barke beeg baatin bi ak jaamu yàlla geeg sagoo bokk ci Sëriñ Touba. Ndax dégg nga ko, ñu weex ñaa ngi koy raamal, ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf. Sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wannu lef. Ñu weex ñaa ngi koy raamal, ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf.
Ca taxmis.
Waaw, sëriñ bee fi feeñal ceexu gànnaar ga xam ti koon dogoon nag melaw Seex Bamba baaxug wolof du feeñ ni moo mel melaw yoneen ba waa Makka daa ko jiin. Muhammadu Abdullahi xetam lañu sëñ Tubaay xeeñ ngir aw banam la xeeñ dadaa làq ay daayif di fat law ba yaaki seeñ ku ñëw yóbbu may yoo xam ni seen maam yi am tikoon.
Ci Sëriñ Tuuba Seexul Xadiim.
Mu des ci sëñ Abdourahmane Lo. Sax ci moom mission bi nga xam ni moom ngeen tudd pour bref.
Gabon.
Waaw, 54 la, 1954.
1954.
La gis Serigne Touba, gis na ko Louga, gis ko Ndakaaru, gis ko Touba. Dem wax ko Alaaji Fallu Mbàkke, xamal ko ni borom Touba nee na ma mottali jël ko liggéey bi samaani ya hijjajin ilaa xalila ji mu signé woon, des na mois yoo xam ne maa ko war a mottali ji Gabon.
Cheikh Ibrahima.
Moom Cheikh Ibrahima.
Xalilullah.
Serigne Fallu d'accord, mu ñëw fii Ndakaaru waxanteeg tubaab bi, tubaab bi ne ko il faut 400 000 francs. Booba nag 400 000.
À l'époque.
Waaw.
Ca yooyu jamono.
1954.
400 000.
Booba 400 000 lu bare bari la.
Ah, du 400 000
Mu ni ko caution la 200 000 yi di nekk, 200 000 yeneen yi moom ngay mooy sa aller retour ak li ngay dundee, mais beneen 200 000 da nga ko fi bàyyi caution. Cheikh Ibrahima wax ni Serigne Touba kat bi may wax naa dem Gabon it daf ni ma sa yoon wi bu ci dërëmu kenn dugg, sa yoon wi nga may demal Gabon bu ci dërëmu kenn dugg. Sëñ Ibrahima wut 400 000 dem garanti 200 000 yi, yeneen 200 000 yi mu joxe ko, mu doon li koy yóbbu andi ko.
Wii del wane wàlla jëmm ji ñu gën ko miin wii.
Weeru korité, 17e jour 1954, Cheikh Ibrahima départ bisu samedi ni Gabon mango.
Bisu samedi ba sëñ Bamba départ woon.
Moom la départ 17e jour ci weeru kori ni Gabon maa ngi noonu. Ba mu yeggee Gabon nag def na ay barab di def ay barab, waaye bis ba mu dajalee dajeeg ka tudd Samba Ndiaye te ba fa Sëñ Tubaay dem muy ndaw, booba waaja am na 96 ans. Kooka moo ne wan Cheikh Ibrahima 140 mbubb, ni ko sa baay ba rek ay góor, mbubb yi nga gis yépp tubaab bee leen fi indi da leen a rey, sa baay baay góor, mbubb yi yépp seeni borom danoo dee, 140 mbubb. Ni ko ñoom ñëpp tubaab bi indi na leen Gabon, kenn ñibbiwul, seen mbubb yaa ngi nii, sa baay baay góor, man xam naa ni maa ngi ñëw dee. Samba Ndiaye wax loolu sëñ Ibrahima ni ko maa ngi ñëw dee de. Yóbbu na ko ba yóbbu ko foo xam ne ay jinne rek a fa nekk yoo xam ne taalibe borom Tuubaa lañ.
Cey.
Waaw.
Cheikh Ibrahima dem na.
Xam nga jinne murit ak yéefar a ci am. Lu garaaw laa lay wax. Jinne murit ak yéefar rek a ci am. Jinne amul leneen. Sëñ Tuubaa nee na jinne yi ma jamonoon teel yépp ñi ciy jullit maay seen sëriñ. Biya ta'allaqa alladina aslamu min jinne asri duna man lam yuslimu. Sama jamono jinne ju ci jullit maay sa sëriñ.
Ji wax a rëy.
Waaw.
Cey Seexul.
Jinne murit ak yéefar moo ci am.
Bu ciy julli rek sëñ Tuubaa.
Waaw, biya ta'allaqa alladina aslamu min jinni, jinne yi jébbalu yépp gëm rasulullah maay seen sëriñ. Ci man la nuyu Foofa yóbbu nañ foofu sëñ Ibrahima, foofu ay jinne rek a fa ne.
sëñ Tuubaa.
Mu ne mi konteeg ñoom, mu andi ko foofu juróom-ñeenti mango la amoon. Ni ko damay ñëw dee, damay dee, 96 ans la am booba. Ni ko damay dee, sa baay ba moom ma waxoon ni mango yi bu ñu deewee ba des benn dina fi ñëwaat, te yëpp dee na ba des benn nga ñëw.
Kon Cheikh Sëriñ Tuubaa, macha Allah, kooku mooy Cheikh.
Kon yaay moom. Bi mu jógee Gabon pour taxañ.
Ndeysaan.
Màggal Tuubaa gi mu mujj a fekke moom Cheikh Ibrahim, fii sooroor bu mag bi nekk Lamp Fall, fii sooroor bi nekk, bi nu reeree ba noppi ci bisu màggal gi fa la Cheikh Ibrahima indi lu piliyaan bi ñu teg ko. Cheikh Ibrahima toog di waxtaane borom Touba, di waxtaane kéemaani borom Touba. Foofa mu toog ca at mooma nag yàlla dafa dogal màggal gi doon 18 safar, doon samedi, te sëñ Touba génnoon di bisu samedi 18 safar. Keroog Cheikh Ibrahima ca biir waxtaanam nee na samedi 18 safar, 18 fan ci diggu gàmmu la sëñ Touba génnoon tàmbali liggéey bi. Samedi 18 fan ci diggu gàmmu laa ko yeggale fii. Toog ci ron sooroor bi wax moom Cheikh Ibrahima ni fii ñu toog di waxtaanee mbaaxu borom Touba gi, na ngeen xam ne lii gën a yéemu ci jumaa ji fii lay nekk. Daan ni baatin baa ngi nii, saayir si lay xaar, mooy sooroor bi ndeke baatin baa ngi nii sampe, saayir si lay xaar.
Cey Cheikh Ibrahima.
Ca gannaaw màggal googa nag la woo Serigne Moussa Ka werekaanu borom Touba wa, ne ko bëkk néegu ma, damay tawat tawat soo xam ne du ma jóg, damay wàcc liggéey, waaye diiran li may tëdd bu ma kenn ku dul doomi borom Touba gis.
Ku ñëw ci kër gi te du doomi borom Tuubaa, na nga waxtaan ak moom, dalal ko, yeewi ko. Kuy doomi borom Tuubaa, bàyyi ko mu yegsi ci man. Loolaay li yóbbu sëñ Ibrahima ci tënk.
Njëy Seex Ibrahima.
Ñeent fukki ñaata Ñaata at la amoon?
Moom rek doyoon na sëkk guddi.
43 at ci bi muy làqu.
43 ans rek.
43.
Kon loolu moo tax Loolu moo tax Serigne Moussa Ka doon wax ni moom il était très ferme, dafa bëri woon fulla.
12 55.
Serigne Ibrahima Mbacké.
Waaw, borom caractère la woon.
Waaw, bëri caractère.
Borom caractère la woon. Xam nga nag, caractère hayba la tudd.
Mais très généreux.
Waaw, moom laa la wax, caractère hayba la tudd. Am caractère taxul méchant.
Déedéet.
Yonent bi dafa amoon hayba. Cheikh Abdoulaye Mbacké noonu la meloon.
Cheikh Abdoulaye.
Kenn mësu koo xool rek ñaaj ko. Sëñ Baara Mbacké kenn mësu koo ñaaj, mais moo ëppoon yërmande ci àdduna bi. Ya rabbana innal wara tadarrahu li awliyaika maan li yasfawu ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana.
Serigne Mbaye Sy Mansour noonu la mel, bëri fulla.
Wa jis lana lutfan wa amnan ya ahad ya man taala lam yakun kufuwan ahad. Loolu way sëñ Baara yooyu sax dee leen ko jàng, ku koy jàng doo coronavirus.
Jamonoy mbas, wallaay wallaay, macha Allah, waaw.
Maa ko wax, Saliou ko wax. Dee leen jàng way sëñ Baara yooyu, ku koy jàng mën ngaa bañ a coronavirus.
Tey.
Comme ni ma la waxee sànq.
Tadaro li awliyaika man li yasfo ya rabbana inal wara tadaro li awliyaika man li yasfo ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fa kullana Muhammadu Lamin Baara neena wuji lana lutfan wa amnan ya ahad ya man taala lam yakun kufanaat. Cheikh Sidil Muxtaar sabayi neena ya rabbana inal wara tadaro li awliyaika man liyasfo ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fa kun lana wuji lana lutfan wa amnan ya ahad ya man taala lam yakun kubaat. Sëriñ Sidil Muxtaar, Cheikh Sidil Muxtaar, jaarama Mbàkke yaa nu yéem lawet ak maalu muñ na xiim yaa mën a boote yaay kërim bégalal mboolem xarnu bi. Juróomi soroora fi na woon, ndeke ci baatin des na woon, sama waaje moo andi ñaar yi fi desoon, amul moroom ci xarnu bi. Sëriñ Sidil Muxtaar, Cheikh Sidil Muxtaar, ana ku sopp sama waaje Cheikh Sidil Muxtaar. Guy Masaalik yaa final jumaa jure nga final, def nga ci milliard ci alaal cey Mbàkke raw nga xarnu bi. Yaa dambe muti Mustafa, dem nga ba Marwa taak Safa, a njaajaale fi gifa, yàlla nga raw ci xarnu bi. Moo doonu Ahmadul Lamin, sañ-sañ la yor fii kulliin, yaa yore caabi magasin tijjil defal waa xarnu bi. Cheikh Ibrahima Mbàkke kenn du ko yaakaar di jëm feneen, kenn du ko xam di xam leneen, moo sunu yaakaar ba jinaan. Cheikh Ibrahima Mbàkke amul moroom. Cheikh Ibrahima Mbàkke, Cheikh Ibrahima Mbàkke, ana ku sopp doomi Serigne Bamba ja Cheikh Ibrahima Mbàkke, baayu Serigne Daamata, kenn du ko yaakaar di jëm feneen, kenn du ko xam di xam leneen, mooy sunu yaakaar ba jinaan, amul moroom ci xarnu bi. Barki Borom Tuubaa.
المؤمن المهيمن المنان أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسق إلى الأعداء كل داء أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسق إلى الأخداع كل داء أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان.
وباء وسخ إلى الأهداء كل داء والتم داري عن الفجور والفسق والباطل في دهوري وانفي الوباء والبلايا كلها هنا وتيب سربها واكلا وجل ريما ريما آمنا وكن بذه كفيلا دامنا واجب الخير من الجهاد الست واكفيها عن الآفات. هني الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما والو يا الله يا عبيد يا سلامري يا بايغ الخلق من بالغريب نفسي وديني ثم لي والولد ومسكني لك وديعة الأبل نفسي وديني ثم لي والولد ومسكني لك وديعة أبا وهكذا دنياي ما أخرايا ففي ما النسر في الرزايا واسرف عذاب النار عن جملة من بيا تعلق من أمناء زمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إسنا ودهبا يا سمد تولني ولا تكلني لأن ورام جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك وليا حسن الختام عندك والتسري في صلاة لي صعبة عن آلي وابلي الإجابة للغادة الأجور والمسالم بالتي والجسب وإني سالم. Ci Yàlla jël na baayu soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko woolu. Ci Yàlla jël na baayu soxna moomi, naqar wu tiis wi maslaam ci réew mi. Ku baax ka dem na nii ba génn àdduna, wallaahi lii de metti naa ci àdduna. Woy fu nu jëm, ay fu nu jëm, xawma ko man. Tey fu nu jëm, ku ko fi xam nañu ko wan. Suuf tim na baayu soxna Waalo Mbàkke, woy àdduna tukki ku yebu jekki. Mooy Samsu Fadli, ku sopp Sëriñ Saaliwu Mbàkke moo fi roy yonen bi. Jant bu soowee kenn du gis ci dun bi. Keroog ba muy gane si njaarim àdduna, lañ xam ni kii mooy mujj leeral àdduna. Bamba ngi toog keroog ci suuf di waxtaan ak Seex Malaamin Jóob ba woon ñuy waxtaan. Am ndaw lu ñëw ci Bamba dal di koy deey ni soxna Faat Jaxate am na gantay. Mu jël loxoom bu tedd booba Mbàkke, bind ca suuf asaaliha cey Mbàkke. Abqaalana bi fadli saaliha baaxi lana jaada bi saaliha. Abqaahu samsan fi sama daari yasqalu minhu wajhu kaaliya. Abqaahu mummilan lahu addiyawo mubaarakan musa an faaliya. Am na bisit sëriñ bi ñëw di soññee ci ab jataay, sëriñ bi doon ku ràññee. Jataay ba Seex Saaliwu Mbàkke moo nga fam nekk ca biir, sëriñ bi ñëw fekk ko fa. Ba mu ñëwee toog ci wetam ñu puus ko. Sëriñ Isaa Jenn na ko xaw a puus ko. Lam jublu woon ca puus ga mooy ngiruk teral Cheikh Bamba ñëw am fu mu toog fu jàpp ndal. Sëriñ bi xëccaat ko mu ñëw ba jige ko. Isaa ngi toog keroog booba mu dal ni ko: Isaa, xanaa xamoo ni kii saa doomam?
Gaa yépp xool ko xam ni Mbàkke mooma. Keroog Sëriñ Isaa Jenn daa génne 1000 jox ko Sëriñ Saaliwu Mbàkke, teg ca yéene. Dal ni ko warlu naa ci yow, fu ma la gisee danaa la jox 1000. Mbàkke danga fës, Yàlla na Yàlla yokk say maqaama bi jaay man su maatewol xadiima.
Tala jërëjëf, jërëjëf Moustapha Ñing, sëñ Khadim Kébé. Am na téléspectateur bu ne yéen ñaar rek émission la woon, waaye sant ndax it li ñu nekkee sànq ba tey ñun ñëpp bég. Xam nga waxtaanee ku tedd ki, surtout toll ci njabootam. Ñu ngi tolloon ci Serigne Ibrahima Mbacke. Miinuñu ko, waaye li Serigne Saliou Samb wax rek doy na. Te waxuma njabootam, waaye kull koo xam ne da nga yaakaar ci njabootu Cheikhul Khadim te am cofeel lool ci njabootu Cheikh Ibrahima Mbacke, tey defe naa sa xol sedd na. Moo tax ma bëggoon rek très rapidement, balaa ñu delluwaat ci studio boobu, ñu jokkoo ak Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Dame Atta moom Serigne Cheikh Ibrahima Mbacke, sunu sang boobu, tënkal ñu rek balaa ñuy jóge.
Cheikh.
Waaw.
Bala ngay jël sëñ Cheikh Abdou, njabootu Cheikh Ibrahima Mbacke googu ngay wax, ñoom ak Serigne Ndaam moom Serigne Ibrahima ña nga toog ci jataay bi, ñoom ñëpp di seetaan.
Waaw.
Te it barkeeloo nañ ci jataay bi 500 000, njabootu Cheikh Ibrahima.
Jeex na.
Message bi léegi la agsi.
Jeex na, maa ngi ñëw ci yéen ci barkeelu yi, ndax ñu ngi ci jot yu bëri. Mais bu ñu ko fi naree lim rek, defe naa dina metti, ndax ku ne da nga bëgg ci guddi gi ba loo bëgg a def xeeb ko. Donc ñu ngi ciy ñëw léegi. Ci njaboot googu sax, sëñ Mamor, ci la ñuy desandi jokkoo ak sëñ Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Dame Atta moom Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Cheikhul Khadim. Balay so ñu ngi lay nuyu di la ziar. La ca maam sët da koy jël, moo tax ñu am yaakaar ci yow. Defe naa ni tey war nga bëgg, waaye ci tënk, balaa ñuy jógee ci sa maam bay dem ci sa beneen maam, loo ñuy wax ci sa maam jii ñu waxtaane ci tënk rek?
Est-ce que mën naa jóg?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, balay sa.
Di nuyu mbooleem ñi nga nekkal ci plateau bi. Di tàmbalee ci nuyu bi suñu mbokk sëñ Mamor Mbacke moomu, ak sëñ Saliou Samb, sëriñ Amidou Diop, sëñ Khadim Kébé, sëriñ Moustapha Ñing. Yaakaar naa ak mbooleem ñi nga nekkal ci plateau bi.
Jërëjëf.
Di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax. Di leen sant rek ci yittewoo gi ngeen yittewoo mbirum sëriñ bi. Ba saa su ne ngeen di fexe ak góorgóorlu ci lu koy fàttali nit ñi ak lu leen di yaatal seen xam-xam ci mbirum sëriñ Touba. Ndax ni ngeen ko xamee, sëriñ bi patrimoine mondial la. Te xéewal la goo xam ne Yàlla moo ko xéewalee àdduna. Ñun Sénégal nag ñu ëpp ci sens gën koo jege. Kon sunu war la ñu jariñoo ko te fexe ba àdduna mën cee jariñu. Loolu itam xëy na moo leen indi ci ak yaatal ba ci njabootu sëriñ bi. Ndax ci sëriñ bi la ñu bokk. Ngeen di waxtaan tey jii nag dugg ci jëmm joo xam ne ci njabootu sëriñ bi la. Muy Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Xaadimu Rasul. Dégg nañ li ci sëriñ Saliou Samb jot a wax, muy lu ama am solo. Te noonu mu ko waxee rek la demee. Dinañ ci deltu gannaaw tuuti rek préciser ne ci way juram wu jigéen gi, ginnaaw bu sëriñ bi jógee ci géej gi ba dem Gànnaar 1902 la ko fa jële, indaale ko ci réew mi bi muy ñibbisi. Waaye dañu ciy dolli wax ne sëriñ bi dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci moom ne ko damaa bëgg nga denc lu bokk ci man. Loolu mooy li sabab Cheikh Ibrahima dox foofu mu jaar, noonu ko sëñ Saliou Samb waxee.
Macha Allah.
Ci tënk ba Yàlla dogal mu jot ci soxna Fatimatu Suxra moomu ci anam gu mat nag, ni ko ni ngeen ko xamee ci sëriñ bi. Nga xam ne mbooleem ku mu jël fii ci réew mi jëliwu ci kenn bakkanam. Waaye kum ci mas di jël rek ci ndigalu Yàlla la la jël, ci critère xam-xam ak sàmm ak diine ak alxuraan itam la doon jële képp ku mas a jël. Soxna Fatima moomu moom dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal ne ko dafa bëgg mu denc lu bokk ci moom.
Mooy maamam.
Mu wax ca kam ca doon waxal. Ba xamal ko dama bëgg nga won ma ku la leer nañ ñi ne ak càllalaam dogul ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu xamal ko ne moom sërif la, ay doomam a nga fa. Ba noonu ko sëñ Saliou Samb waxee, mu gaaral ko doomi mbokkam moom yi nga xam ne mbokkam mu wàññeeku la, bàyyee ko ay doomam. Far Yàlla dogal doomi mbokkam moomu sax seen wayu wàllu néegu baay ak seen wàllu néegu ndey lépp ay sërif lañ, càllala gu wóor lañ am. Ñun am nañ silsila bi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu loolu lañ fiy tënk. Bi sëriñ bi ñibbisi ci réew mi, indaale ko, yóbbaale ko ca yéen Jolof, nekk faak moom ak ñeneen ñam fa jëlee woon, ni ki way jur sëñ Abdoulahi borom dër bi ni nga ko waxee. Ba Yàlla dogal muy sanc ji Njaareem ci 1912, jaar Daaru Alimul Xabir muy ndaam, wàcc fa njaboot gi. Mi ngi fa jaar ci weeru Tamxarit 15.
La fa jaar wàcc fa njaboot gi. Ñu def 15 fan, kon xëy na weer wi jeex, ñu dugg ci weeru safar. Ci ñaareelu fan ya ci weeru safar ci la fa Cheikh Ibrahima ganee àdduna. Di doomi sëñ Touba ju góor ji njëkk a ganee àdduna fii ci Daaru Alimul Xabir di Ndaam.
Ndaam.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Bi mu fa nekkee ab diir ba sëriñ bi dem Njaareem ba sañc Njaareem nag, njaboot gi fekk nañ ko foofu ne ki soxna Fatma Cheikh Ibrahim. Fa la nekk ak ñoom ba mat a dal jàng, kon mu woo sëñ Daam Abdourahmane Lo, dalalal ko boppam, boole ko moom, ne ko na ko yóbbu jàngale ko noonu ko sëñ Saliou waxee.
Macha Allah.
Mu jàngal ko xar baax yi itam am ci bu wóor, ndax sëñ Daam Abdourahmane, sëñ Saliou Samba ngi wax léegi cant gu mu sant Cheikh Ibrahim ci kanamu sëriñ bi. Waaye la ko waral mooy Cheikh Ibrahim wér na ni ci 3 at la dal alquran, jàng ko, mokkal ko, bind ci ab kaamil, jot ko sëriñ Touba Njaareem. Loolu di kéemtaan gu rëy rëy. Bokk na ci la tax sëñ Daam Abdourahmane sant Cheikh Ibrahim ci kanamu sëriñ bi ba sëriñ bi boolewaat leen wëllëre. Yamut ci loolu, waaye da ko ne yóbbuwaat ko, soo demee nga dalalal ko téere sàngam ak sàngam ngir mu tàmbalee ci moom jàngum xam-xam. Kon loolu mber ma la goo xam ne sëñ Ibrahima am na ko ci sëriñ bi ak sëñ Daam Abdourahmane. Téye na ko fa itam ab diir, moom sëriñ bi tarbiye ko, am lu mu def ci moom xëy na, soog koo delloowaat Daaru Alimul Xabir, mu dem ànd ak sëñ Daam Abdourahmane jàng. Ci gàttal itam ci njàngum xam-xam, ku ko nangu woon la, ku ko bëggoon la, ba ku Yàlla dogal na mu géeju lool ci fànni xam-xam yépp. Ku rafetoon mbind la, ku dégg arab, ku ko mën a way way yu rafet a rafet ba kéem yéem ay bokkam ak waa jamonoom. Ndax ni ñu ko waxee, sëñ Abdourahmane jàngal na ko, sëñ Mat Lo Dagana jàngale na ko ca Daaru Salaam Kayel, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana jàngale na ko Daaru Salaam Kayel, sëñ Mat Dem jàngal na ko, dem na itam gànnaar sakku jiwaat fa xam-xam ba géeju ci fànni xam-xam yépp. Loolu la Yàlla dogal ci moom. Ci loolu itam ku Yàlla jagleeloon baatin la bu baree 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 bare. Yàlla dogal na ay atam bariwut, waaye jamonoom daal marqué na ko. Ndax booy seet 1912 la fi ñëw, nekk fi ba janvier 1954. Nga xam ne booy wax ak dundam lépp mën nga ne ci 42 ans la toll. Waaye ku marqué woon jamonoom la, ndax lépp lu mas a toll rek nekk na ca ak fulla ak fayda ak mat, ba Yàlla dogal ba mu ko waree weesu mu weesu ca, leneen lam tollool mu nekkaat ca.
Macha Allah.
Ku ñu xamoon la itam ci taxawaayam ci yoonu murit, ci liggéey sëñ Tuubaa yi fi bàyyi woon. Sëñ Saliou Samba ngi wax léegi ci jumaa ji nekk ku mu fi daan nekk xëy na wala nekk.